Awjaboo waral nañu aydan ba tey zakatal fitrati muurum koor, wa qadruha te ab kemam, maanaam ab tolluwaayam, saaxun saa lay doon, bi fardi sunnati ci dogalu sunna. Day ñëw ci muurum koor. Asaka moom Yàllaa ko farataal, tudd ko ci alquran ay yooni yoon. Muurum koor nag yonent bi ci boppam moo xamle ne lu ñu santaane la, lu ñu war a def la, te jullit ñépp koo xam ne tëliwoo ko rek warugar la ci yow. Ibnu Umar ne farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sadaqatal fitri fi ramadan alal muslimin. Kon muurum koor warugar la ci képp koo xam ne rek mën nga ko. Bu nee nag ñépp la war, góor ak jigéen, gone ak mag, gor ak jaam muy wéy, daañu leeral ne dana am koo xam ne moo koy génneel boppam, maanaam moo ko war a génneel boppam, ak koo xam ne nag dañ ko ko war a génneel. Tolluwaay bi saax lay doon. Saax nag dañ cee wuute ci boo koy seet lu war a toll ci kilo. Am na ñu ne saax matul 2 kilo, am na ñu ne ëpp na 2 kilo. Waa Màkka yi sax moom daañu dem bay wax 3 kilo ak 2 kilo genn wàll. Xam ne tolloo lay daal moom dafa wuute te bari, waaye daa mel ni moom nu muy ëppee 2 kilo daal dana la jaaxal, ndax dañuy wax ne saax mooy 4 mudd, te mudd mooy nit ku digg doomu nga xam ne nekkul ku tuuti nekkul ku rëy, bu defee ñaari loxoom ba mu fees rek mu sotti, loolaay benn mudd. Bu ko defee ba muy yeenti yoon nag mooy saax. Barkeb ñaari loxo yi ñeenti yoon nag nu ñu ëppee 2 kilo daal lu mën a jaaxle la. Moo tax jàpp nañ ne bopp bu ne 2 kilo moom mënees na koo sukkandikoo. Dees na wax itam nag 2 kilo genn wàll liibar mbaa 2 kilo liibar. Kon ku bëgg a def la gën a léemtoo léemtu daal say moomu def 2 kilo ak liibar mbaa boog 2 kilo ak genn wàll liibar bopp bu ne, loolu lay doon. Nga xam ne bu dee yow dong loolu rek ngay joxe. Bu amee nag keneen koo ko war a joxeel nag nga wàññi ñooñu nuñ toll, nga jàpp ne bopp bu ne 2 kilo la mbaa 2 kilo liibar noonu ba mat nag nga joxe ko. Muurum koor mi dañuy seet lañ ëpp dunde foofa ci lañ koy génne. Mel na ne bu dee fii moom ceeb lañ fi ëpp dunde, kon ku mën ceeb boo defee dugub du doy, waaye nag koo xam ne mënoo ceeb boo defee dugub itam mu doy. Dañoo wute ci ndax mënees na koo joxe xaalis te bañ a joxe ceeb mbaa dugub. Bu dee waa Màkka yi dañuy ubbee ci ne moom sañu su ko joxe xaalis, faaw rek lañ ëpp dunde foofa ca nga koy génn joxe mu door a doy. Boo ko génnee xaalis du doy. Fii ci waa réew mi ñu ci bari dañuy ubbee ne boo ko joxee xaalis mu doy, ndax dañoo bëgg rek ka nga koy jox tem loru ca man caa faj soxlaam ci bésub korite bi. Te boo ko joxee Dugub mbaa ceeb it da koy jaay rek. Kon nga jox ko xaalis moo gën a noppale ci moom. Ba ko yonent bi di santaane sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, booba wurus ak xaalis bari woon na lool, te teewut moom dafa ràññeel ne dañ ko génnee ci yii, te mooy lañuy dunde foofa. Mësta tudd benn yoon wurus mbaa xaalis, ña toppoon ci gannaawam ci saxaaba yi itam noonu. Mel na ne kon soo bëggee lu noppal ki nga koy jox rek, mu bañ a sonn ci jaayaat ga, mën nga balaa bisub korite bi ñëw, bu desee benn fan rek nga daal koy génne jox ko ko. Su ko bëggee jaay, mën koo jaay ci bis boobu ñu ne suba la korite. Ndax maye nañu su korite gi desee benn fan ba ñaar nga daal di génne muurum koor mi fi saasa. Waa tax mu teg ci min xaalibil xuuti, ci la ëpp ca dundub ñooña. Alal mukallafi, war mukallaf. Juróom-yent yi benn ci la ñuy génne muurum koor ma, su fekkee ne moom lañ ëpp jëfandikoo foofa, moom lañ fa ëpp dunde, mooy li ñuy wax bele wala lors wala sult wala mboq wala suuna ak saaño wala ceeb wala tàndarma wala reseñ, ak li ñuy wax aqit fromage. Am na ñu ne aqit fromage, am na ñu ne meewum pëndëx la, maanaam meewum sunguf la. Am na ñu ne dañuy dammte bele ba nga xamee ne nooyatut, ñu jaxase kook soow nag weer ko ba wow. Am na ñu ne loolu mooy aqit. Juróom-yent yi daal luñ ci ëpp dunde ci béréb booba rek nañ ca génne muurum koor ma. Li mu ne war mu kàllaf nag, daañu la leeral ne la mu kàllaf mi su ko mënee da ko war a génneel boppam, génnewaaleel ko képp koo xam ne yoon moo ko teg ab dundam. Dana ko wax léegi. Walam tafut du raw nag. Bu la xasee war moom, boo ko yeexee ba bisub korite bi jant ba so, da nga amee bàkkaar ci yeexe ga nga koy yeexe, te du tax nag mu wàcc la. Ndegam xas nga ko mën rek moom, boo ko yeexee ba jant bi so, mooy bisub korite bi jant ba so, da nga ci am bàkkaar ba noppi, te du tax mu wàcc la, ba tey war nga koo génne joxe ko. Su fekkee ne nag mënoo ko ba jant bi so ci bisub korite bi, wàcc na la faaw, fay ga du la war. Wa aji sa at doy na bi salafi ci leb. Daa am ñu wax ne su la wóoree ne boo lebee génne muurum koor danga ko mën a fay, kon day war ci yow nga leb joxe muurum koor. Am ñu ne déedéet, ndegam leb rekk la, waru la. Boo ko defee nag ci bëgg tuyaaba def nga lu baax rek, waaye moom ndegam mënoo ko, leb rek nga koy def. Yaakaar ga nga yaakaar ak mën a fay du tax mu war la. Su yaakaarul ak mën a fay nag moom, maase nañ ci ne wàcc na ko, na moytu di ko leb te xamul ba xam dana ko mën a fayam ndéet. Nga xam ne rek nit lu mënut kenn du ko ko teg, mënu ko rek wàcc na ko. Xan nafsihi walis boppam, aw man wala ka nga xam ne at xama leel na ko, maanaam dundal na ko lusooman ci lu war, mbaa lusooman ak dundal gu war, ak dundal gu war.
Muurum koor mi danga koy génneel sa bopp, génneel ko képp koo xam ne yoon moo la waral nga dundal ko. Mel ne sa soxna moom yaa ko war a dundal, doonte sax ku woomal la ba ëppale la it, yaa ko war a génneel muurum koor. Sa doom ju góor li feek muy mën a wéeg boppam ànd ak sagoom ak man-manam, yaa ko war a dundal, kon yaa ko war a génneel muurum koor. Sa doom ju jigéen ba nga koy may jëkkër ba jébbal ko jëkkër ja, yaa ko war a dundal, kon yaa ko war a génneel muurum koor. Jamono yi jaam amee itam, sab jaam yaa ko war a dundal, yaa ko war a génneel muurum koor. Sa ndey ak sa baay it soo amee te ñoom ñu ñàkk, yaa leen war a dundal ba tey, kon yaa leen war a génneel muurum koor. Koo xam ne nag yoon warulut ci yow nga dundal ko, danga koy dundal rek ci sa coobare, bu la soobee rek nga génneel ko ci sa coobare, waaye du la war. Su fekkee mënoo lépp la la war ca muurum koor ma nag, lenn la nga man, da ngay génne li ngay jëfandikoo ci bisub korite bi ba noppi, gannaaw ba lu des rek nga génne ko joxe. Moo xam sa bopp dong la, moo xam yaag keneen mbaa ñeneen la ñoo war a joxeel. Su fekkee amoo loo joxeel ñëpp ba mat, bisub korite bi da ngay génne li nga jëfandikoo ba noppi, lu des nag nga génne ko joxe, sa jaan daal di wàcc. Dañuy wuute ci waxtu wa nga xam ne moom lañuy ràññeel ne ca la muurum koor ma di ware. Wax ji gën a wóor nag mooy bis mujj rek ci weeru koor, bu jant ba soyee ca la muurum koor mi ware. Nga xam ne ku faatu ci njëkk loola, nga xam ne waxtu wa jant bay so fekkum bokk ci waa àdduna, kenn du ko ko génneel. Am nañu ne waxtu fajar fenkee ci bisub korite bi mooy waxtu warga, waaye mën ngaa jàpp rek li ñu jëkk wax. Ñi wax nag ne waxtu wa jant bay so ca bis boobee mujj ci weeru koor wa mooy waxtu war wa, dañuy wax ne waxtu war wa nekkul luy tàlli di wéy. Gannaaw bu jant bi sooyee rek, buñ ca tegee as ndiir bañ ne waxtu sogi moom jàll na, gannaaw ba ku judduwaat it duñ la ko war a génneel, ndax waxtu wa muy war fekkutoon nga bokk ci waa àdduna. Lañu gën a taamu nag mooy boo xëyee ci bisub korite bi bala ngaa dem ci jullikaay ba rek génne muurum koor mi joxe. Boo ko weexee nag ba julli ji ba ñëw, da nga farlu ci daldi gaaw joxe ko lay des ca bëccëg ba, ndax li ñu waxoon léegi ne la soo bàyyee ba jant bi soo te fekk mënoon nga ko, da nga koo deful rek, da nga amee bàkkaar ci yeexe gi nga ko yeexe ba jant ba so. Tontaa def na ko jox nag illaa xurrin jëm ci gor, faqiirin kuy aji ñàkk, musliman mbir mu di ab julit. Muurum koor nag ak jaamu Yàlla la, kon ab julit lañ koy jox. Julit bi ca loru rek ñu jox ko ko, ndax bëgg mu defare ko bisub korite bi ba bañ a ñee keneen, bañ a jógit di yalwaani di sàkku ji ku ko dimbali. Jamono yi amee teqale góor ak jaam, dañuy jàpp ne jaam moom ab sangam moo gàddu ay mbiram, kon loruwut. Kon gor su di ab jullit rek te loru ca, te mën nga ne mooy képp koo xam ne amul lu ko doo dunde ci at ma, te amul métier mun ko sukkandikoo, amul kenn koo ko gàddul, Di ko ko defal rek na nga ko mën a joxe asaka, ba tey mën nga koo jox muurum koor. Mu jàll si ci koor. Baabu siyaami, lii mooy buntub koor.